Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala tey jullit di sëlmal suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Dikk ci tableau bi ne suñu kanam di wax fadlu man fadara shaiman, ngeneelu ku dogal ku woor. An Zayd Ibnu Xaalid al-Juhani radiyallahu taala anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man fatara saiman kaana lahu mislu ajrihi gayru annahu la yanqusu min ajri saimu shay'a. Mu ne ngeneelu koor, yenent bi salaa sallam, benn saxaabaam bu mag dafa nettali, mu ne Zeyd Ibnu Xaalid al-Juhani moo nettali jële ci yenent bi, mu ne ku dogal aji woor, ku fekk ku woor nga dogloo ko. Maanaam bu ñu waxee dogloo nag, waxuñu nga yàq kooram de, mooy maanaam jant bi soo nga may ko lu mu ndogoo, mbaa nga dog invité ko sa kër jox ko ndogu. Nee na kookee day dana am yool bu toll ni kooru kookee nga xam ne moom la dogal, te du wàññi ci payu kamu dogal daara. Loolu mi ngi ci Tirmisi. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy def lu baax ci weeru koor. Asalaamaaleykum.